Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlul xadis, ñu ngi leen di nuyu, di leen balwaq, di leen ñaanal tawfiq, di ñëw rek ci li ñu waxoon bi taqdisul ashxaas génnee fil fikri suufi. Ñu teg ci ab diir, benn mbokk bu ñuy wax al ustaaz Cheikh Tidiane Gueye dal di koy raddu, raddu boo xam ne raddu bu wex xatt la, raddu boo xam ne bu jeexital la, raddu boo xam ne wokk na wahabi yu ne yépp ci seen góomi xol yi, góomi xol yépp xulli na ko. Mu metti lool ci ñoom. Li taxoon metti gi am itam mooy ñoom bi taqdisul ashxaas fil fikri suufi génnee nekk ñaari mujallad, ñaari mujallad yu mag, ñaari mujallad yu mag. Ñoom dañoo jàppoon ne téere bi mooy doggali tasawuf ci Sénégal. Ñoom loolu lañ jàppoon, téere bi daal moo fiy jëlee tasawuf. Nga gis kuy wax ci ñoom di bàkku, di tudd téere bi nangam nangam, fekk am na menn mbokk mu tëjoog téere bi, ñu koy wax al ustaz Cheikh Tidiane Gaye, di ko jàng, di ko jàng ba liir téere bi 12 yoon. Nga xam ne sax ki ñu wax ne moo bind téere bi, Cheikh Tidiane Gaye moo ko gën a maîtriser téere bi. Waa ji ñu wax ne moo bind téere bi, ndax wóoruma ndax moo ko bindam déet, mais kiñ ci def turam daal ne moo bind téere bi, al ustaz Cheikh Tidiane Gaye moo ko gën a maîtriser téere bi. Luj na bi ñu wax ne téere bi jaar na ci ñoom, ñu saytu ko ba gis ne téere bi baax na, may ko not bu baax. Luj na boobu ci boppam, Cheikh Tidiane Gaye moo leen gën a miin téere bi, moo leen ko gën a xam, moo leen ko gën a comprendre. Ci la Cheikh Tidiane Gaye jógee nag def benn raddu, tudde raddu boobu kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis. Loolu mooy lan? Mun a téere bii ñuy wax taqdisul ashxaas, téere la boo xam ne ci ñetti point la tënku: talbis, tadnis, tadlis. Téere bi loolu kese la. Talbis mooy lëntal, fekk am mbir mu ñu xam di ko jëfandikoo ci diine, nga ñëw bëgg koo tere, tax nga lëntal ko, indiwaat yeneeni mbir lëntal ko ba nga xam ne ki ràññeewul day jàpp ne loolu jaaduwul, fekk lëntal rek la. Loolu mooy talbis. Tadnis mooy nga fekk mbir moo xam ne ay nit ñi ngi koy def, mu nekk mbir mu set wecc, di mbir mu leer nañ, nga wut say yeneeni mbir yoo ko tilimale, say yeneeni mbir yoo ko ñaawale. Loolu mën naa cee joxe misaal. Misaal mi ma la ciy jox dafa mel ni mooy point bi ñu doon wax fan yi yépp rek. Mbooloo moom yi ñu wax ne Ibnu Mas'ud daf leen a fekk ci jàkka ji ñuy zikkar, mu ne leen bàyyi leen zikkar si tawat ñi seeni bàkkaar. Mu bëgg a sukkandiku ci wax jooji nga xam ne dañ koo sosal Ibnu Mas'ud, du dëgg, dañ koo sosal Ibnu Mas'ud. Mu bëgg a sukkandiku ci wax jooju pour wax ne géewu zikkar kat araam na, géew di zikkar dafa xaraam, te yonent bi tuddal boppam géewu zikkar. Xam nga loolu tadnis la, ndax géewu zikkar ci boppam ay axaadis yu wér cëng ñoo ñëw di ko dëggal, di ko feddali, di ko dooleel. Waaye ahadis yooyu waa ji daal di leen wan gannaaw, adaara zahrahu anha, daal di dummooyu ahadis yooyu, daal di wëri benn xadis boo xam ne dafa Ebola, xawma lu ko jot, mu indi ko ne yeey ci lay sukkandiku pour wax ne géew di zikkar dafa xaraam. Loolu tadnis la, tilimal la. Tadlis nag mooy lan? Tadlis mooy yor ayib ba noppi di ko nëbb. Waaw, yor ayib ba noppi di ko nëbb. Loolu mën nañ cee joxe misaal ba tey, mais xëy na danañ cee yegg sax, waaye teewul mën nañ cee joxe ay misaal. Mooy fi muy waxee ci taqdisul ashxaas ne suufiya yi dañoo jàpp ne seen sëriñ si xam nañ xëy bu dara réeru leen, bay wax ne yonent bi ci boppam sax xamul woon xëy bu, bay nettali sax Ibnul Mubarak di wax ne moom dafa woote ne Abdul Aziz ad-Dabbaax sëriñam da daan woote xëy bu, ndax nee na daan na toog ak ñoom sax wax leen li nekk ci seen xol te ñoom waxaguñ ko. Ah, ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu moom itam Harazim taalibeem loolu lay woote ci moom.
Nee na daan nañ toog ak moom, mu wax ñu ay mbir yoo xam ne mi ngi ci suñ xol te waxaguñ ko. Xool loolu mu indi ko ci Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabbaax, indi ko ci Cheikh Ahmad At-Tijaani, te lu mel noonu Ibnul Qayyim nettali na ko ci Ibnu Taymiya. Mu nëbbu boobu, looloy tadlis. Léegi Ibnul Qayyim wax na ne Ibnu Taymiya daan nañ toog ak moom, mu nettali ñu li nekk ci suñ xol njëkk ñu koy wax. Ba ñu nekk sax yow de bu doon nii ngay def ak ñun jamono bu nekk dana baax ci ñun. Nee na mun nañu kon du ngeen toog ak man sax weer wala semaine, du ngeen ko mën a muñ. Waaw, léegi lan moo waral kon lii nga xam ne Ibnul Mubarak wax na ko ci sëriñam Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabbaax, ñu ne kon dafay woote ne Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabbaax dafa xam xayb. Harazim woote ko ci Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ne kon Harazim dafay wooteel Cheikh ne moom itam dafa am ilmul xayb. Ibnul Qayyim woote ko ci Ibnu Taymiya, mu ne cell tuxalul loolu, mel ne gisu ko, te loolu mi ngi ci Madaariju Saalikin. Loolu tadlis la, mooy nëbbu ayib. Dafa mel ne waa ji doon jaay aw fas, fas way soox mu jatan ko, te ne kim koy jaay ne ko bul ko bul ko bul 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 dindi jatang bi, boo koy dindi di ko ñàkk. Wax na dëgg kay, bu ko dindee kay ñàkk ko, ndax bu dindee jatang bi, bu fas wi doxee soox mu xàcc ci njëgg. Mu ne ko bul dindi jatang bi, boo koy dindi di ko ñàkk. Lim bëgg a def rek iham pour def iham pour wan ko ne fas wi dafa fanaay, fekk fas wi day soox, mu jatang ko nag pour bañ soox gi feeñ. Loolu tadlis la, loolu la Ahmad loo def. Téere bi nga xam ne nag mooy feeñal loolu di bi al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye bind, ñu koy wax kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis. Bi mu génnee, muftarayaat yi nga xam ne mi ngi ci taqdisul ashxaas yépp mu daxru ko, mu raatale ko. Loolu egg na ci xolu wahabi yu ne yi fu sore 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 sore, metti na leen lool. Ndax li tax mu metti mooy jàppoon nañ ne téere bi kenn du ko mën a raddu, ñoom loolu lañ jàppoon. Waaye bi raddu bi génnee, dafa mel ne rek ku doon dem ci match football, dugal benn bit, jàpp ne sa benn bit boobu mooy tax ngay gañe, ñu dem ba temps bay bëgg a jeex, ñu fekk la fa ak ñetti bit. Mbetteel googu ngay am noonu, mbetteel googu moom la wahabi yu ne yi am ci génnuk téere bi ñuy wax kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis. Moo tax boroom daan yëkkati téere bi, daan ne téere bii feeg mi ngi fi moom dootuñu gaaw a wax, wala xanaa ku dof. Léegi nag comme que muñ nañ ko muñ, mënuñu koo muñ, ndax boroom téere bi yemul ci génnee téere bi rek bàyyi, mais daf koo génnee ba noppi dajale wahabi yu ne yi, ardu ko ci seen kanam, ardu ko ci seen kanam. Wahabi yu ne yi ñëw poser ay question, ku poser question mu tontu la tontu boo xam ne boo benn nga jaawale say dàll wala nga jaawale fa nga toogoon. Loolu nag xaw a metti lool ci wahabi yu ne yi. Ba noppi nag yemul ci loolu, mu dig leen nag ab daje, dig leen ab daje ne téere bi dañ ciy daje, boroom téere bi na wax fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee, ñu dajee ci téere bi wax ci. Léegi nag loolu dafa metti. Xam nga ki la raddu sos yi nga def yépp mu feeñal ko, talbisaat yi nga doon def yépp mu leeral ko, tadnisaat yi nga doon def yépp mu setal ko, tadlisaat yi nga doon def yépp mu feeñal ko. Léegi nooy def? Faw da ngay sonn. Waaye yemul ci loolu, ba noppi dal di samp ndëndëm ci sa kanam nag, ne la nag foo jaar téere bii nga bind nii danañ ci wax, te ki bind téere bi moom fasul yéene ñu wax ci. Léegi taalibi yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gannaaw, doon suuq ci gannaaw, doon tàccu, nga xam ne ay supporters lañ, ñu ne ñoom itam nañ jéem a xool lu ñu wax daal, ndax seen sëriñ bi raddu bi ñu ko raddu nii duñ ko bàyyi nii rek mu sedd. Am benn waay bu jóg ci ñoom, comme que waa ji waxul nag du jar may tudd turam lu bari, waaye lii wahabi yu ne yi wax ne ab taalibe Ahmad Lo moo tontu Cheikh Tidiane Gaye, moo tax ma bëgg a indi kooka la mu tontu ak raddu bi Cheikh Tidiane Gaye def ci moom, ak tontu loolee na mu feeñale nilaaru waa ji doon jéem a ne yeey dafay diingat Cheikh Tidiane Gaye, dafay def ay mulaaxasaat ci téereem bi.
Ci noonu la waa ji toogee 2 weer di matu pour mën a am benn xeetu xam-xam boo xam ne daal xëy na moo koy fent, te mooy mulaaxazaat ala kitaab Cheikh Tidiane Gaye, ne dafay def ay mulaaxazaat ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi. Téereem booba di 20 page yoo xam ne matul 20 page, maanaam 20 xët la yoo xam ne matul 20 xët. Xam naa li ma wax dana am ñum xaw a jaaxal tuuti. Li tax matul 20 xët mooy fegg wi dañ ko cee boole, moom fegg wi da cee boole, da koo boole ci téere bi. Xam nga fegg moom bokkul ci safahaat yi, fegg moom kenn du ko limaale ci safahaat yi. Ihda ba da koo limaale ci safahaat yi, te ihda bi moom bokkul ci safahaat yi. Maanaam téere boobee nga xam ne waa ji bind na ko daal ne ihda bi mi ngi koy jox doomam bu ñuy wax diw, mi ngi ci téere Cheikh Tidiane Gaye, doomam bu góor bu ñuy wax diw ak doomam bu jigéen bu ñuy wax diw ak yeneen ak ñeneen ñaar ñum ko jox. Xam naa lim leen hadiyal moom hadiya bi doya dina trop, waaye bu ñu duggee ci biir mbir mi danañ gën a xam ne hadiya jooju doya dina. Bu doon mën nañ koo gedd, dañ koy gedd ne que lii moom wax dëgg Yàlla boo ñuy defal ihda da nga ñuy ihda al lu baax lu jag. Waaw, xëy na dafa bëggoon a bind dara rek def ihda comme ni ko boroom xam-xam yi xewale léegi rek, ku bind sa benn téere def ihda am koo ko jox nangam nangam, maa ngi koy may diw ak diw ak diw rek. Moom itam mu bëgg a am lu mel noonu, moom it mu daal di dendale ay jumlaam rek, rënkësle ba mu rënkaloo, mu ne xaaral ma itam ma ihda ko sama doom ji ak sama doom jaa ak sama mag ji ak sama mag jaa, waaye bu yëgoon du ko def. Léegi kon wax naa la ne la téere boobu 20 page la, 20 page la yoo xam ne matul 20 page, ndax fegg wi boo ko ci génnee kon 10 page ak juróom-ñeent ciy des. Ihda bi itam da koo limaale def ko page, kon léegi 10 page ak juróom-ñett moo ci des. Basmala bi, page biñ bind bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim bi rek, loolu rek ab page la moom itam. Looloo tim boo ko ci génnee kon 10 page ak juróom-ñaar moo ci des. Kon daal ci 10 page ak juróom-ñaar la ne yeey ci la bëgg a raddoo téere Cheikh Tidiane Gaye bi. Waaye ak loolu yépp moom mi ngi wax ne téere Cheikh Tidiane Gaye bi dafa tuuti par rapport ak téere Ahmad Lo bi, te moom kat lim fi bind 10 page la ak juróom-ñaar yoo xam ne la ca nekk ci ay axta lugawiya ak ay axta naxwiya ak ay axta balaaxiya kenn xamul nu mu toll. Kon léegi moom bu doon bind na lu toll ne téere Cheikh Tidiane Gaye fu mu jëm? Kon yooyu yu mata leeral la bala ñuy dugg dëgg-dëgg ci mbir mi, ndax il faut ñu defal ko tamhid. Waaw, il faut ñu defal ko tamhid. Téere boobu nag Taqdisul Ashxaas alku woon na ba nga xam ne sax réseaux sociaux yi ñoo ko sulli. Xam nga réseaux sociaux yi dafa bokk ci seen jikko mooy nabshul qubuur. Dañu fekk ay madfuunaat ñu sulli ko, feeñal ko. Yo loolu la, loolu bokk na ci seen jikko. Waaye bokk na ci li nga xam ne nag réseaux sociaux yi li ñuy mën a def nabshul qubuur, tële naa nabshu qabru hadihi al mulahazat bi nga xam ne waa ji def na ko ne yeey dafay corriger Cheikh Tidiane Gaye. Moom kooku téere boobu moom daanaka ñu bari sax xamuñu ko. Waaw, man mi mosoon naa koo am bu yàgg, waaye faf sax amatuma ko, ndax dafa am dama ko joxe woon, ndax daf maa xawoon a ñàkkal solo ca jamono jooja, ndax xëy na jàpp ma ne woon sax jamono dana ñëw ba tey jii ñu di ko waxaat, ne kon bu doon looloo kon ma garde ko, fa lillahi alhamdu. Léegi nag waa jooju ci mulaaxasaatam yooyu am na ñeenti point yum tudd yoo xam ne bu ci nekk danañ ko tudd, yaatal ko, leeral ko. Point bi ñuy njëkk a tudd mooy wax na ne téere Cheikh Tidiane Gaye bi mu ne alkitaab laa yaxmilu daara nashrin wala taarixa taban. Mu ne téere bi amul kenn bindu ci daaru nashr, kan moo ko nashr? Ndax comme ni ngay gisee ci téere ñu bind ne barab maanaam daaru sàngam moo ko nashru, nee na loolu amul ci kitaabu taqdis bi Cheikh Tidiane Gaye bind. Amul itam taarixu taban, kañ lañ ko taban itam taarix bi nekku ci.
Loolu benn point la boo xam ne waa ji nee na daf koy diingate téere Cheikh Tidiane Gaye bi. Ñaareel bi, waa ji bind wax ne Cheikh Tidiane Gaye déggul arab, ma mënul arab. Xam naa waa ji bi muy bind loolu, yaakaar naa ne fitam mi ngi doon tëf tëfi te xalimaam mi ngi doon lux. Loolu moom foog naa ko bu baax a baax. Ñetteel bi, waa ji wax ne moom inna mulahazat hi huwa daifa. Mu ne moom mulahazat yim def moom ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi mulahazat daifa la. Foofu moom waa ji dëgg gu wér cëng la fi wax. Xëy na da doon jéem a toroxlu toroxlulu, mais danañ ca yegg, danañ yegg ci loolu. Nee na mulahazaatam yi mu def ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi, nee na mulahazaat yu néew doole la, ma dolli ko ci yu torox sax faf. Ñeenteelu point bi, waa ji nee na moom ku gàtt aw lef la ci al-lugha al arabia, innahu huwa qasirul baa'i fi al arabia. Moom dafa wax ne moom ku gàttu ñay la ci al-lugha al arabia, maanaam daal soriwu ci. Looloot wax na dëgg. Waaw, ñaar yu mujj yooyu moom wax na dëgg lool. Ñu ñëw ci bi ci kaw nag, point bi ñu njëkk a tudd mooy nee na téere bi amul daaru nashr, amul taarixu taban. Dëgg la, téere bi taarixu taban bi mooy le 16 7 1999. Loolu la, loolu mooy taarixu nashr bi. Waaye loolu taarixu taban bi laa bëgg a wax. Waaye loolu bokkul ci masuuliya bind ko ki bind téere bi. Waaye kër gi nga xam ne moo nashr téere bi, loolu ci seen masuuliya la bokk, ci seen masuuliya la bokk. Te itam loolu jotewul ak dara téere Ahmad Lo bi téere Cheikh Tidiane Gaye bi di tontu la ca nekk di ay muftarayaat. Waaw, loolu mooy lan mooy téere bi kenn defu ci taarixu taba, kañ lañ taba téere beeg yooyu, loolu kenn defu ko ci. Loolu téewul li ci nekk. Par exemple, xoolal benn waaye ngi nii boo xam ne juddu na, dem na ba xëy nekk mag, dem na ba samp kër te amul extrait de naissance. Ndax day tax waa ji judduwul? Day tax ñu ne waa ji amul ndax amul extrait de naissance? Ndax ñàkk am extrait de naissance li muy tekki mooy adaman maxdan laa wa alfu la. Kon téere bi amul daaru nashr, kenn defu ko ci, kenn defu ci taarixu taban. Loolu ay waxi naxa saxa ndëng la. Na wax leneen bu bëggee am xorom. Nee na téere bi amul daaru nashr. Léegi par exemple tey daaru nashr par exemple mooy maxallul milaad rek. Benn waaye ngi nii boo xam ne boo ko laajee foo juddoo, moom xamul fu mu juddoo, xamul fu mu juddoo, xamu ko. Waaw, ndax day tax ñu ne ko yow kon judduwoo, ndax comme que yow xamoo foo juddoo rek yow judduwoo? Kon loolu amul solo. Ala kulli xaalin, téere bi am na ki ko bind mooy al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye. Kon maarufu nasab la. Te itam la mu dajj ci taqdisul ashxaas yépp dajjiku na. Te itam tax na taqdisul ashxaas tekkeetul ñaari dërëm. Kon téere bi moom laqad xaqaqa ahdaafahu, li mu namoon ci dajji taqdisul ashxaas loolu am na ko. Kon nag ay amul taarixu nashr rek, taarixu taban rek, daaru nashr rek yu kenn xamul. Te loolu ci masuuliya ki war a def, ki war a tabu téere bi nashr ko, ci masuuliyaam la bokk, mais bokkul ci masuuliya muallif bi, ci ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci wàllu taalif. Te loolu ki doon def nashr bi moom xamewu ko woon noonu, te itam métti du na ko bu baax a baax, comme ni ko Oustaz Cheikh Tidiane ngay waxee, ndax xamul woon ne noonu loolu war na ci am. Waaye loolu dafa jotewul ak dara li ci téere bi. Gis nga téere alquran bii, boo dindi woon ñaari fegg yi, du tee mu nekk alquran, ndax fegg yi bokkul ci téere bi, du tee mu nekk alquran de. Beneen bi mooy même bu ñu waxul kañ lañ ko tabaxoo tim, téere bi ñu ngi ko bind fii, du tee mu nekk alquran. Kon lu ne la nga doon ay taarix ak ay yu kenn xamul, loolu moom ay wax yi naxa saxandang la rek yoo xam ne waa ji jërul woon mu di ko bind. Loolu moo tax waa ji wax ne daal téere Cheikh Tidiane Gaye bi daal benn téere la boo xam ne ci benn ci ordinateur yi ci mbeddu Ndakaaru rek lañ ko bindee. Nee na loolu soxnaam moo ko wax. Cheikh Tidiane Gaye ne ko yow sa soxna xanaa jàngul waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatal ula? Ah, bu jàngoon waqarna fi buyutikunna kay, wax dëgg Yàlla war naa réere mbedd ma nga xam ne fa lañ doon teg ordinateur ba di fa binde téere bi.
Ak lu ci man di xew, téere bi moom nañ dem ba ca tool ya sax ñu binde ko fa, waaye dajji na taqdisul ashxaas. Yooyu daal ay waxi ku ay ganaaram réer la rek, waaye téere bi dajji na taqdisul ashxaas. Yooyu ñuy wax du ay waxi dara, waxi naxas xandang la rek. Waaw, kon boobu yaakaar naa mën na maa continuer. Waa ji continuer wax ne léegi Cheikh Tidiane Gaye déggul arab. Waaw, kooku moom yaakaar naa sax jëru woon ñu di ci sonn. Waaw, jëru woon ñu di ci sonn. Dafa mel ne benn waay ñëw rek daan ne géej gi de amul ndox. Léegi foofu boo bëggee nekk di tontu waa ji naan ko géej gi am na ndox, xool ko ndox maa ngi nii, mos ko ni mu waxee xorom nangam nangam, day mujj yow mi koy tontu yaay sonn. Kon géej gi amul ndox vraiment man ku ko wax, parce que ndax moom mi ne la géej gi amul ndox moo la gën a xam ne géej gi am na ndox. Moo tax da nga koy dugal ci biir rek, wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, loolu kese la. Waaw, kon boobu moom du jar ñu ciy sonn, du jar ñu ciy sori yenn sori yi daal. Waaw, géej gi amul ndox daal, wax dëgg Yàlla sawar naa lool, waaye sawaruma ci di werante ci géej gi am na ndox wala amul ndox. Kon ñu ñëw ci ñetteelu point bi ci waa ji nga xam ne dafa bëgg a fent benn fànn, maanaam fànn boo xam ne mooy tudd rek fannul mulaaxazaat, comme ni ko gaa ñi defee, fent ay fànn daf leen a neex. Bi mu demee bay jeexal ca page 20, ba mu def 20, mu wax ne hadihi mulaaxazatun daifa jaadat biha qarixati. Déglu leen jumla bi bu baax de. Mu ne lii ma def nii nag ay mulaaxazaat yu lott la, yu néew doole, yu doyadi. Waaw, wax na dëgg de. Mu ne waaye jaadat biha qarixati, sama qarixa moo ko tabe génnee ko. Bu ñu xoolee foofu, benn waay mën na wax ne boo gisee mu ne lii samay mulaaxazaat yu doyadi la, mën naa am toroxlu moo tax. Waaye déedéet, jaadat biha qarixati mooy tax toroxlu amul foofu. Ndax fu ngeen mas a gisee benn kaatib boo xam ne day bind, moo xam nasra la bind, moo xam way la bind, ba pare ba mu noppee wax ne jaadat biha qarixati, jël yaa gi delloo ci boppam. Li ngay gis rek mooy jaadat bihi aw jaadat biha qarixatuhu aw qarixatu fulaan, keneen moo lay waxal loolu. Waaye yow mi bind naan jaadat biha qarixati, loolu fu ngeen ko gisee? Léegi xool, gëstu leen ci wàllu adab, fu ngeen di gisee koo xam ne day bind ba noppi baatu jaadat bi kada qarixatu fulaan, qarixa boobu mu delloo ko ci boppam ne jaadat bi kada qarixati. Loolu moo lay tegtale ne kon bi mu ne mulaahaza daifa, loolu xëy na du ak toroxlu kese, waaye ak ñàkk xam la. Wala bu ci ak toroxlu nekkee itam, ñàkk a dégg arab mi ngi noonu, wala bu dee dégg arab la am na fa itam, kon ñàkk a jàng al adabul arabi mi ngi foofu. Ndax jaadat biha qarixat yi, bu doon xam ne kalimaat arabiya yi lu ñu leen di doyee ci wax, kon du wax loolu. Man daal gisaguma benn shaa'ir boo xam ne day bind aw wayam ba pare, wala mu def ca muqaddima ba ne jaadat qarixati bi hadihi al qasida nangam nangam. Déedéet, keneen moo lay waxal loolu ne jaadat qarixatu fulaan bi kada wa kada, waaye yow mi bind ne jaadat biha qarixati, loolu lu bees la loo xam ne mi ngi amee ci fannul mulahazat yi nga xam ne taalibe Ahmad Lo yu ndaw ndawaan yi ñu ngi koy def. Duggaguñ ci axtaa yi de, maanaam lii ci introduction bi rek lañ nekk, introduction bi rek ci lañ nekk. Ñu ñëw ci ñeenteelu point. Bu ñu demee ci page 17, dafa wax ne yumkinu tasaamox fi hada bin nisbati li qasri al baa fi lugati daadi amsali. Ba wax ni anna hada arrajul almuddaci yufakkir bilwolofiya wa yaktubu biha mustaxdiman almufradat alarabiya wa huwa min aqbaxi al umur fi taabir. Di wax ne maanaam Cheikh Tidiane Gaye mi daal day xalaate ci wolof di bind ci arab. Waaw, li maanaam wolof arab lay làkk, day xalaate ci wolof di bind ci arab, te mu ne loolu bokk na ci li gën a ñaaw ci waxin, ay waxin naxa sa xëndëng yoo xam ne amul bopp amul genn. Léegi nag waa ji bu waxee loolu du la ci mën a indil benn misaal boo xam ne da koy taxlil. Da daan rek ut ila qawlihi kaza wa kaza, unzur ila nangam nangam, ila qawlihi kaza wa kaza, loolu la lay wax, mais mënu koo taxlil. Loolu moo lay xamal ne comme kon li muy wax leeru ko.
Mais yooyu danañ ci gën a duggaat bu baax a baax. Xam nga tey bu fekkee da ngay corriger nit ki, lim wax nga ne du noonu, da ngay indi wax ja ba noppi daal di koy taxliil, wane na du noonu. Mais bu ko indee mënu la taxliil ne du noonu, mënu koo taxliil. Danaan xoolal waxam bi lii mu wax nii rek, waaye mënu la jël wax ji taxliil ko, xool wax ne la sawaab la wala xata la, mënu ko. Loolu lu muy tegtale, loolu li muy tegtale mooy xamul li muy def. Ci foofu nag la daal di waxee nag léegi, la daal di waxee ni bu fekkee Oustaz Cheikh Tidiane Gaye moom gis na benn njuumte, benn xata naxwi wala lugawi wala nangam nangam ci téere Ahmad Lo bi, na ko wane. Fekk Oustaz Cheikh Tidiane leeral na loolu, mu wax ne sunu masala bi ñu doon munaaxasha ak Ahmad Lo ci téere bi du masala naxwu wala balaaxa wala yu demee noonu, waaye gis nañ ci téere Ahmad Lo bi ay axta lugawiya yu bari ak ay axta naxwiya yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne bu ma ca yeggee hakada lay def ci kanam. Loolu danañ ci joxe misaal bu ëllëgee, ndax fii la ñuy taxawee tey, mais danañ ci joxe misaal bu ëllëgee. Danañ ci joxe ay misaal yoo xam ne ci taqdisul ashxaas la nekk, nga xam ne bi ci Cheikh Tidiane Gaye yegsee, bi mu tuxalee ba yegsi foofu, daf koo ubbil ay kii rek wax hakaza, maanaam ne nii la ko waa ji bindee pour wane ne waa ji loolu yi mu bind noonu loolu du arab. Waaye nag waa ji xamewu ko woon noonu, kii doon def mulaaxasa xamewu ko woon noonu. Moo tax mu ne ko wa kam min aibin qawlan saxiixan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Bari na kuy sikkal wax ju wér te fekk kat wax ji amul sikk, yow mi koy sikkal sa déggin moo am sikk. Waaw, wa kam min aibin qawlan saxiixan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Daal di indi nag waxu shaacir ba lam wax ne alayya naxtu lmaani min maadiniha wa ma alayya ida lam yafham albaqaru. Waaw, alayya naxtu lmaani min maadiniha wa ma alayya ida lam yafham albaqaru. Mu ne man li war ci man rek mooy ma yett ay maanaa yu wér cëng ca fa ma ko war a yette. Léegi nag ki nga xam ne xelum nag la yor mënta comprendre li may def, su ko mënula comprendre itam kooku affaire am la, waaye man lii ma war rek moom laa def. Moo tax mbokk da ngay teg foofu sa baaraam, ndax duggaguñ ci axta yi nga xam ne waa ji doon def mulaaxasa daanu na ci, waaye dañoo doon def introduction rek pour wane ne waa ji ci ay xuzaabilaat rek la doon wax, ay xuzaabilaat rek la doon wax. Moo tax loolu yi nga gis ñoom ñu di ko def, moo tax loolu yi nga gis ne ñoom ñi ngi koy def mooy téere bii di kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis, ta'thir bi mu def ci xolu wahabi yu ne yi jaaduwul, ndax daf leen a jam ci xol. Moo tax ba ci rudut yi ñu doon def sax, moo tax fi mu toll nii amul benn wahabi boo xam ne ñeme nga ma dugg ci sa groupe, ndax rudut yi mënuñu koo dékku. Ndax fi mu toll nii nga doon diingat alquran ci boppam moo gën a woyof ci ñoom ngay feeñal njuum njuumi taqdisul ashxaas, pour wane ne la ñoom li ñuy wax taqdisul ashxaas, ñoom ñooy ñiy def taqdis, ñoom ñooy def taqdis. Ndax misaal yi ma la jox léegi ci Ahmad Lo, li mu bëggoon a condamné Cheikh Ahmad Tidiane ak li mu bëggoon a li mu diingate Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabbaax, loolu Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim nettalil na ko ba pare mu bàyyi noonu tudd ko, loolu taqdis la. Léegi taqdisul ashxaas gi mu doon wax moom ma nga ca biir. Léegi nag laa tanha an xuluqin wa tati mislahu aarun alayka ida faalta azim. Waykatu arab bi nee na bul tere jikko ba noppi di ko def, bul tere mbir ba noppi di ko def. Mu ne loolu boo ko defee gàcce la lay jural. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy mbicc mi topp ci gannaaw, nga xam ne amuñu bopp amuñu geen, comme genre alpha yi nga xam ne ak ñii nga xam ne nee nañ yeey dañuy diingat téere Cheikh Tidiane Gaye bi naan bariwul nangam nangam, tama leeraloon na leen téere bi jërul muy bari, ndax waa ji bu fekkee li mu wax ci téere bi ay muftarayaat kese la, ay akadib kese la, ay talbisaat kese la, ay tadnisaat kese la, Kooku da ngay ñëw ne que lii nga wax nii ay talbisaan la rek mu jeex. Ndax ki toog 30 minute di wax te li muy wax dara du ci dëgg, yow boo ko bëggee wax waxoo dëgg, doo fa toogaat 30 minute naan ko waxoo dëgg. Ci 2 minute rek nga koy waxee rek waxoo dëgg, wala sax du ko mat ci benn minute. Moo tax gaañooñu daanaka da nga leen di jàngal bayit ba waykat ba waxoon rek: fa innaka baaratun fi isti kabshin mudallatun wa daakal kabshu yamshi. Nekk yow daanaka aw nefere nga rek wuy lang ci gannaaw aw am kuuy muy dem nefere ba noppi yépp wadd am wu des ca gannaaw taq ca. Mu dallaatun di yooru nag, wa daakal kabshu yamshi, kuuy ma di dox ak moom te xamul kañ lay wadd. Moo tax ñi nga xam ne dañoo topp ci taqdisul ashxaas ne yeey ci la ñuy jàpp moo mel nii moo mel naa ne dañ koy défendre lool lool, bayit boobu rek nga leen di jàngal. Nefere wu taq ci gannaawum xar la rek. Fa innaka kabshun, fa innaka baaratun fi isti kabshin mudallatun wa daakal kabshu yamshi. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawee ba ëllëg insha Allah, ndax dañoo boole ñaar. Ki doon def mulaahazaat ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi la ñuy feeñal ay tuuxi duunaam, mais ci biir loolu dañoo war a dajji, continuer di dajji taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Kon nag foofu la ñuy taxawee ba beneen yoon insha Allah. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaqa bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati llahi almustaqim bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salatan taftaxu lana biha abwaab alrida waltaysir wa tuxliqu biha anna abwaab alcharri waltaasir wa takunu lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana, fa nicma almawla wa nicma alnasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.